Xamante ni tey moo xew Bamako. Voilà, ñu ngi noonu tey, gis ngeen. Voilà, bàyyi ak sunu caméraman, yéen a ngi en direct. Yéen ñi nga xamante ni tey lan nga mën a wax ci bis bi tey, lan nga ci mën a indi ay kàddu?
Waaw, man li ma mën a wax ci bis bi moo di ñun Sénégalais dañu war a am fulla ak fayda, jàppale Maliens yi, dimbali Maliens yi, jàppale leen ndax ñu mën a am li ñu soxla. Parce que kër bàyyi jàmbur mënoo faa ñëw ne ay doomam bu leen bëgg seen bàyyi. Li ñu Union CEDEAO bëgg a def jaaduwul, tegul ci yoon. Waaw, ñun Sénégalais dañoo war a taxaw, jàppalante, booloo. Waaw, vive le Mali, vive le Mali.
Voilà, ñu ngi ki nga xam si mooy président Mbaye Thiam, président émission Wax sa xalaat. Ñu xam ko ñun ñëpp, muy taxawu askan wi. Tey dañ koy bàyyi ay kàddoom ak ay xalaatam ci bis bi, président.
Salaamaaleykum. Président social Wax sa xalaat di Mbaye Thiam mooy nuyu doomu Sénégal yi nekk biir Mali yëpp. Bàyyiwut kenn kenn kenn. Di nuyu sama mbokku malien yëpp. Bawuma kenn kenn kenn. Di leen gërëm bu baax. Sama mbokki Sénégal yëpp. Ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko. War a jàppale suñ bopp. Ndax jàppale suñ bopp fii lañ nekk. Di fi jël suñ taranga. Kon lépp loo xam ne CEDEAO jël na ko teg ko ci kaw Mali, dañoo war a ñëw taxaw wane Mali ñoo ngi taxaw ci sa wet di la jàppale, di jàppale suñ bopp. Ndax suñ président yii, engagement yi nga xam ne ñoom moom lañ jël, ñoom ñoo ko jël ci seen responsabilité bopp. Mais ñun d'accorduñ ci. Nañ ubbi frontières yi, nañ libéré nguumu jaam gi, nañ bàyyi ñëpp dox seeni soxla ci niñ ko war a doxee. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di woo ñëpp, ñu ànd ko ci jàmm, dellu ci jàmm.
Voilà, kon mi ngi noonu, gis ngeen, yéen a ngi en direct RTFM 88.5. Mu nekk mbir moo xam si ni tey ñëpp génn nañ, mu nekk loo xam si ni tey bëgg nañ àdduna yëpp xam ne tey ñii ñëpp ay sénégalais lañ, ñii ñëpp tey ay sénégalaises lañ. Dañoo génn tey fas yéene waxtaan ak waa àdduna, waxtaan ak tamit ñi nga xam si ni autorité sénégalais yi. Nee nañ ñoom dañoo bëgg tey Sénégal ak Mali bokk ndey bokk baay bi, ñu gën ko soxal, tijji frontière ndax jàmm moo war a sax. Kon tonton, ñu ngi ñëw ni la tey lan nga mën a wax ci li nga xam si ni mooy bis bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen sant bu wépp, di leen gërëm, di rafetlu li waa Sénégal def fii, parce que ñun amuñu dëkk bu ñu gën Mali, parce que fi nañ amee suñu teraanga lépp nañ ko amee. Kon nag ñoo ngi ñaan Macky Sall, lii ñu la ci dugal bul ci dugg, ubbil ñu frontière yi ndax ñu mën a jàll di dem ak a ñëw, suñu bagage jàll di dem ak a ñëw, suñu teraanga.